Nga moo ko pooj. Waaye démb li nga ma jëndal nag, hamburger yi, ni nga ko kiiwee ak pizza bi, mais goût boobu moom, man façon goût la kooku moom mu koy togg nu mu demee noonu.
Pourtant ñoom la cocotte boobu.
Moo defaat pizza.
Traiteur Ñoom la dañu yokk seen loxo nag.
Mais pizza boobu, goût bi ma ciy daaj dafa extraordinaire.
Xam nga Dañoo doy waar ñoom. Dañoo doy waar parce que Xam nga mooy li ma la wax.
Macha Allah.
Àdduna bu mu la jaay ba lekki kër gi yu bon yi nga ci lekk.
Xalaatuma ko.
Kër lekk sax baaxoon na, mais am na ñoo xam ne mbere ñoo xam ne biñ fi ñëwee ba léegi kenn xamul li ñu toog. Xam nga tëdd gént di gént ay paañ mooy ceebu keccax bu bari beeg yooyu. Moo waral loolu.
Man moom temps yi moom ni nga ma changé sama vie moom ni nga ma changé moom.
Ah. Loolu la demee. Voilà.
Macha Allah.
Am nga jigéen ji rek sëy, da nga koy jàngal ba mu toog, formé ko, soo ko jox mu sëy.
Waaw, loolu la, loolu moom c'est très important.
Waaye jee rek Waaye moo jigéen dañ koy formé soo ko may.
Mais papa Adamo, temps yi xam nga dama doon gént gént yu bon, bu ma yeewoo dama koy fàtte. Mais fan yii ni nga changé sama alimentation ak jus yi ma tàmmal ak yooyu, léegi ay États-Unis lay gént. Ah, man gént nekk Washington ci temps màgget, maa ngi moom ñuy jubilé, nekk ci kii yeeg yooyu, ah, di gént ay Dubaï si sama yaay Soxna Ndour, ñu ne si lamp yi, ndox mi naan car car, may yéeg ci oto yi di yéeg ci kaw gileem yi.
Yooyu mooy gént.
Waa, gént yu baax yooyu.
Yooyu la.
Yéex naa changé alimentation.
Loolu la. Loolu la.
Macha Allah.
Waaye man dinaa la am yow di gént. Man sama réalité moo ma gënal ay gént ay ndox yow tiit naan way.
Moo ma jaaxal. Da ngay nelaw fàtt say bor.
En plus de ça, waaye démb Kinder Surprise yi nga ma indil nag, yooyu xeetu chocolat, dama tiit.
Waaw. Waa Kinder ñoo ma defal commande spéciale, jaayuñu ko fenn, c'est sur commande spéciale.
D'accord.
Commandé ko, ñu livrel ma ko, GP bi an GP moo ma ko andil.
Ok.
Bi mu yegsee moom laa la jox noonu. Xam nga tamit da nga am teint chocolaté.
C'est tellement bon.
Ah, mais sa teint chocolat yow it.
Vraiment.
Faw ngay laal chocolat guddi gi. Di baax ci tension.
En plus maa ngi la bëggoon wax, waxtaan na ak docteur bi pour affaire clinique bi. Nee na ma amul benn problème, defal na ma facture bi et tout. Maanaam incha Allah su ci Yàlla àndee, affaire bi su nee cuuc rek, ñoom ñoo may jël en charge, gérer ma, dugal ma cabine, xoolal maanaam dañ may toppatoo à 100 %. Te clinique nag laa la wax. Nee na ma facture bi moom amul problème.
Car macha Allah. Xoolal, dama koy payer à la source. Xam nga man j'ai un compte bancaire.
Ah, yor nga carte nag. Yor nga carte.
Waaw, man je suis reconnu par les banques. Man personnellement à la banque la ñuy payer à la source. Xam nga doo am benn problème. Ki ne ma xam nga lan laa la bëgg, chérie.
Ah.
Yow bëgg rek. Man xam nga lu ma jaaxal. Loo bëggul? Yow loo bëgg lu ne maa ngi ci.
Yal na Yàlla xeeb doole.
Parlant de clinique sax.
Waaw.
Man Saint-Jean laay amee doom, Saint-Jean de Dieu.
Ah, da nga bàyyi poste santé bi.
Non, Saint-Jean laa jëm. Teel naa woo maman Céline, wax naa ko lépp. Nee naa ko dama nekk en état, wax naa ko, boole na ma ak docteur Adom ak docteur Touré. Ñoom ñëpp fi mu toll nii nee na dinañ ma jël en charge, lépp lu war ci man dinañ ma ko defal.
Yow loo bëgg.
Merci beaucoup. Waaw, d'accord, ñu déggoo. Waaw, amul problème, d'accord, ok.
Waa nee na tuuti, nee na tuuti.
Waaw.
Dama toog xaar la ba sonn, gisuma affaire yi ma la santoon, hamburger yi.
Amuse-gueule ya?
Yi ma la santoon.
Waaw, ba nga ma ko santee danga maa jox xaalis pour ma defaral la ko wala?
Mais joxuma la ko, mais yow dama ne la nga jël si say propre moyen nga jënd ko.
Man Ndeye Ndiaye, man du ma restaurant, du ma serveuse.
Sama xel moo ci nekk.
Te soo bëggee loolu, soit da ngay doxantu ba foofu jëndi ko, wala nga dem supermarché jënd say affaire defaral sa bopp. Man maa la koy defaral. Wala yow lan moo tax nga war maa jox ay ordonnance ma defaral?
Mais yow da ngay xaar ma jox la xaalis. Man salal laa ci kër gi.
Man xaw ma sama lan nga de.
Ah, xamoo sala la. Man sa goro laa. Bu ma soxlaa ma nekk ci ay problème, nekk ci ay feebar, wéru ma, sama xel nekk ci hamburger, ma sant la ko. Yow nga toog fii di xataa di naan xeme, bàyyi ma ma tëdd ci nekk pour la.
Eh eh, wàccee sa baat. Dama ne nga wàcce sa baat. Man juróo fi doom booy tiim di ko yuuxu. Soo bëggee ku la defaral amuse-gueule, da ngay dàll ba xaj ñu defaral la. Du ma sa morom.
Waaye Non, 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 yow man ngay tontoo nii.
Lan laa sekk ak yow?
Yow man sala laa.
Xaw ma ko, est-ce que man xaw ma sama lan nga ci kër gi de.
Ah, xamoo sama lan?
Non, non.
Attends, léegi nga xam ko. Ah, papa Adamou.
Moom wool maamam.
Maam kan?
Moom ki ngay woo maamam.
Maama.
Waaw.
Eh, ba bu la jéeri.
Waay waay chérie, waay, ah waay.
Xale bi dépassé na ma tey.
Kan lu xew?
Lu ne la ma yàq tey jii.
Kan Fatou Kiné?
Kii.
Lu xew?
Sax naa sant ko mu defaral ma ay amuse-gueule. Ne ko salé bi laa bëgg na, sama gémmiñ dafa lewet ba. Du xam nga man fi ma toll nii, man am na lekk yoo xam mënatuma ko lekk. Ma wax ko li ma koy wax ba pare, ba mu ne ma waa Ma toog ca néeg ba toog di xaar ba nelaw fa. Naka te xale baa ngi toog fi di wuyu téléphone, ma xam mu naa ay bisu bisu bisu.
Moom mi.
Waaw.
Non mais Fatou Kiné war na xam loolu d'ailleurs que ni yow sa régime dafa changé. Waaye daf la war a defaral. La moo tax defaruloo ko Fatou Kiné?
Réew.
Ah.
Loo xam ci réew.
Lu tax defaruloo ko?
Papa.
Waaye.
Su ma ayee, su ma toggee, ñëpp mën nañoo lekk ba suur, mais su fekkee dafa bëgg régime alimentaire am boo xam ne c'est à part, soit day dem hôpital tëdd fa ñu koy defaral, wala mu dem ci restaurant yi jëndi ko. Du man du ma bonam ba pare suy wax man di ma jox ordre, du juruma jënduma ba may jox ay ordre.
Si sa si kii.
Waaw.
Dafa sa yaay la, dafa war a la jox ordre. Da nga ko war a defaral. Da nga ko war a defaral.
Waaw, mais mu xam ni ma koy waxee, mais waruma jox ordre ba pare di ma yuuxu naa ma da ngaa réew.
Non, du yuuxu, comme mi ngi mel ni yaay bu di la wax loolu la, sa yaay la.
Mais kii Ba moroo nekkante moom sax di wax li jënti.
Dafa war a wax nga war ko def. War a tontu ni.
Man bu kese moo fi jox ordre ci biir kër. Eh, yaa ma gën a réew. Yaa ma gën a réew, te soo ma ko waxatee dinaa dal sa kaw.
Mais c'est vrai, c'est vrai, da nga réew lan la? Mais yow, qu'est-ce qu'il y a? Ah, mais da nga ko war a defaral, war a defe ni.
Papa, rus naa la.
Waaye yow ban rus?
Rus naa la.
Waaye amul rus. War a defe ni.
Bu réglé li yow kii réew na.
Waaye non, mais kii da nga waa ah.
Maa tey réew.
Wa voilà.
Maa tey réew.
Non.
Waaw.
Non, amul lan la. Amul sax lu ñuy expliquer. Eh, fasel kii mu génn kër gi.
Ma fase kan?
Fasel kii na génn kër gi.
Papa, lan mooy fasel kii? Lan moo xew?
Fasel kii, je dis.
Lan moo xew, papa?
Kii moo ma fekk fii ma toog.
Waaw.
Mu ne ma damaa bëgg nga dem defal ma ay amuse-gueule parce que dafa bokk ci régime alimentaire. Man ko soo bëggee ku la defal ay amuse-gueule, da nga koy wuti ji ca àll ba, wala nga soo sax nga jox ma xaalis, mais naan ma force la ba pare naa ma da nga réew. May wax mu woo sa papa, sa papa naa ma yaa ko gën a réew, dugg na fii génn fii. Kii lan laa sekk moom ba koy defal ay amuse-gueule?
Eh non, mais attends, kii dafa feebar.
Noonu la demee, papa.
Am régime am war daf ko war a defaral. Muy wax mu koy tontu di ko saaga, pourquoi mu koy insulter?
Kon da ngay confirmer que ni Ndeye Ndiaye moo ko wax loolu.
Voilà.
Xoolal fii, ku la waxati sax defaral ma amuse-gueule, boo ko mënee wax wax bu ñaaw waxoo ko.
Kan?
D'accord, newoo fi di defal kenn ay amuse-gueule. Xoolal, doo fi mindaanu kenn. Que ça soit nag la dernière fois ay petit bout de personne ñëw taxaw sa kanam, bu ñu jógee seen kanam di ko fuñaaral mel ni ay statue chinois, ñëw naan la ay defaral ma ay amuse-gueule. Fii lañ xamee amuse-gueule ci biir kër gi. Carotte lañ daan añee di ko reere. Dugal ci biir.
Mais booy, yow yaay imbécile.
Ah bon?
Mais booy, da ngay xate yow.
Papa, eh, papa, eh, ne touche pas à ma femme, ne touche pas à Non, dama lay wax rek, papa, ne touche pas à ma Dëgg rek la ma Ok, dama lay wax Dama lay wax.
Boo ma feletee ma duma ko. Yéen a yem faible, da nga faible. Sama jabar may waxi la. Waaye lan la? Waaye yow, bu ngeen moytu yéen ñëpp ci biir, dinaa ko fas, dinaa fase ñoom ñëpp ak sa yaay ak moom ñëpp ci biti.
Man ne mënoo fase kenn.
Waaye yow Waaye yow.
Mënoo fase kenn yow. Papa, bu fase di am, yow la ñuy fase nga génn ci biti.
Kan la ñuy fase ma Mais yow, kii dafa mandi wala?
Waaw, c'est ça.
Mais yow, eh, tu la fermes là.
Eh, eh,
Waaye yow.
Tu te tais.
Waaye yow lan kay taxawal nii.
Jël sa
Non, kay, eh, bul dugg yooyu, taxaw, déedéet, taxawal nii, taxawal nii, bul dugg ci, waroo bokk ci yenn kii, taxawal. La nga war a régler yow.
Xoolal.
Da nga réew.
Yow, tu es l'illustration parfaite, papa, de la faiblesse. Mooy lii.
Mais yow kii kan?
Mooy ah oui.
Man ba ma waxee loolu dama lay ñuus ba nga tuub. Da nga lan la?
Non, Kii dafa yabaate.
Kii dafa réew. Yow lan la? Waaye yow.
Xoolal.
Ba bul topp kii di ko fi rey.
Waaye yow.
Mon chemin.
Waaye yow, ban sa chemin?
Ci biir. Len nag laa lay wax, gis nga kii bu ma saagaatee, je lui casse la gueule.
Yow nga dóor ko.
Waaw, loolu.
Laay merde.
Dëgg.
Merde.
Yéen na xoolal, yéen ñaar bu ngeen deful nag.
Merde.
Ci ngeen jëm.
Waaye kan ngay génn ci Waaye yow.
yow ak sa Mais c'est quoi le problème? Papa, li nga mel da la ci bëgg a bàyyi.
Waaye yow, go père fetche.
Ok,
Waaye yow, imbécile que tu es. Ka taxawal.
Eh, va la.
Waaye yow lan la? Aba de, waaye yow man maay kër di kutal. Voilà, toogal. Non, man naa ko imbécile.
Ko réglé du nii.
Ah non, mais garaaw, lan la sa bi day metti?
Yéen, eh, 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 yéen lan la lan ngeen tëj, tëj ngeen tëj kër gi nii yéen?
Bu
Xala yéen tey laa leen di def loo xam yéen tey.
Kan?
Mais yow, eh.
Yow xamaroo ci jàmm, laalu ma la.
Jógal.
Sa jëkk xamaroo ci jàmm rokki la pàcc mu tax dama lay rey.
Ba pour la jéeri, yow ki la jur foo fa ma sagal ko, fa ma teral ko. Sa yaay ji la jur ba nga jël jikko ji ci moom mën a teral jigéen, sa yaay fa ma sagal ko.
Xam nga tax ma bëgg la Kenza?
Ah.
Da nga jubóog sama yaay la sucré. Sama yaay boo juboo ak moom loo bëgg ci man.
Li ma duma xotti.
Man ah Léegi ci gàb bi la jóge.
Bees na de.
Damaa laal quatre boutons.
Lan ngay xaar pour xët ma?
Non, bul yàq. Buy man du ma dóor jigéen.
Mais kaata fayu.
Yéen yi wane wala.
Eh, kaata fayu laa la wax.
Bu ma jógee ñu xam ne maa mën a dóor.
Ba dama bëgg déglu ma dóor ma fii ma jooyee fii si kanam ñëpp devant tout le monde.
Non, c'est vrai, dama koy réglé. Déedéet, jooy day bari, jooy day bari, bàyyi noonu.
Ba dóor ma.
Déedéet, bàyyi noonu.
Defal naa.
Bàyyi noonu.
Uppoo ko kii la.
Yow eh, doo ma ci àll 20 000 ma fay yaxara mi ma joxoon yu paa.
Eh.
Dugal ko foofu. Merci.
Mais yu paa bi ma jëloon di ko naan ruy yi ma doon naan fan yii yëpp laa bëgg a fay, damaa ameel yaxara xaalis.
Lu pas 100 francs.
2000 laa ko war, kii laa ko war a fay 20 000.
Day am ay ñebbe, ay Waaw, xam nga soo amul alimentation bu baax, dañ la koy bindal.
Ah oui la. Wuy sama ndey,